El Hadj, Sénégal mel ni Dubaï ci wàllum set ak sell, loolu mooy bëgg-bëgg njiitu réew mi.
Mënut a nekk pour mu gàtt. Non, pour mu gàtt mënut a nekk. Xam nga, démb maa ngi joxe exemple, maam, dama koy bamtuwaat. Dama ni président bi muy dem Dubaï dafa dugg roppalaan ku mu jëndee 60 milliards, mu ubale Sénégal ci coow, wàcc ci benn réew boo xam ni ka jiite réew ma ñetti compagnie aérienne la am, bi gën a néew la am na 400 appareils. Fly Dubai, Emirates, Etihad. Maam, cin bokkul safin. Président ba mu wàccee Dubaï, terminal bi mu wàcc, bu sàgganee tuuti ak beneen fa muy génn pour ñu jëlal ko fa oto yóbbu ko ci hôtelam, bu sàgganee métro lay dugg ci biir aéroport bu Dubaï. Cin bokkul safin. Maam.
Cin bokkul safin.
Maam, président bu wàccee Dubaï, oto ba ñu koy dugg ak accueil ba ñu koy accueillir pour mu dem, xam na ni cin bokkul safin. Bu demee ci hôtel ba muy dal wala ci ville ba muy dox, xam na ni loolu du lu ñuy defar ci discours, du lu ñuy defar ci faywante ci politique, du lu ñuy defar ci ñàkk respecté démocratie, du lu ñuy defar ci gestion bu ñuy dénoncer te jéemoo ci indi solution, du lu ñuy defar ci dossier bu ñuy teg conco, du lu ñuy defar ci partisan wu politique, diw moo ma neex, diw neexuma, du lu ñuy defar ci réew mu kumba am ndey nekk ak réew mu kumba amul ndey nekk, du lu ñuy defar ci ay dossiers yu OFNAC génne mu am ay détournement ñu teg ci tànk. Xam nga nu ñu koy defaree? D'abord moral, ay jikko yu baax. Ida fasadatil axlaaqu fil ummam fa xul kullu shay'in laha qad fasadat. Problème mu jikko la ñu am. Xam nga lu tax? Parce que dañu convoyé ay nit yu dul jeex yu li ñu soxla ci budget pratiquement mënoon a taxawul fii ay entreprises yi ñu yóbbu ci mbooloo. Dubaï, wax naa la, amul ay import nangam nangam. Dubaï dëkkam la am di ko jaay. Loolu moo tax d'ailleurs mu xalaat a def rencontre bu mel nii. Du foire. Boo demee suñu pavillon Sénégal, naa la ci may benn vidéo léegi nii. Ay buy, ay daqaar yooyu lañ def ci ay paquet exposé ko. Bëggoon naa ñu yóbbu yooyu, mais pour demander ci ay investisseurs ñu ñëw implanter fi ay unité de production. Mais daqaar boo xam ni ay tubaab a ko jënd def ko ci ay paquet, nga jëlaat paquet yooyu noonu yóbbu ko Dubaï pour exposer ko, c'est un problème. Siré wax na ko sànq, muy lu am solo. Malheureusement bi ñuy dem xàmmeewuñu exposition ak foire. Yi fi du foire. Non, boo seetaanee waa Russie li ñu def, boo seetaanee waa Île Maurice li ñuy def, boo seetaanee waa Maroc seen exposition, mais même ci stand yi boo seetee, bu ñu xoolee Dubaï xam ni cin bokkul safin. Gis nga mam, bu ñu caaxaan wala ñuy nax suñu bopp, am réew li koy seetal du discours bu ñuy tenir ci Dubaï, ay action yu ñuy mëne fii la. Désencombrement bi njiit réew mi annoncé, génneel mbooleem marchand ambulant yi nekk Dakar, du tax dëkk bi désencombré. Xam nga la moo tax? Pax yi ñu fi gas ci terre bi, ab quartier bi lëmm ñu tëj ko. Muy Alioune Sow. Gis nga Dubaï, bu ñu amee benn terminal bu ñuy tabax, dañuy am deadline. Le 23 janvier liggéey bi dina noppi par la force. Bu noppiwul, yow entreprise bi nekkatu dañu lay fay de, mais dañu lay teg ay amende bis bu ci yokkuwaat. Yow tali bii nii muy VDN 3 bii, bi mu ñëwee Cambérène ak léegi ñaata at? Chaque jour ñaata temps la fa oto yi di perdre? Dubaï, pour nga am fa benn mètre carré suuf, il te faut presque lu jige 4000 euros. 4000 euros pour nga am benn mètre carré suuf. Fii ay étranger dañuy ñëw, ñu jox leen ay kilomètres, ñu teg fi benn tali boo xam ni ñun ñooy nekk ñu ñooy financer li ci ëpp, ñoom ñu koy exploiter pour 15 ans, ñu yokkaat ci muy pour 25 ans, di jël xaalisu nit ñi te gis ñu fu ñu koy investir. Ma ni noppi guñu sax pour dox ni Dubaï di doxee. Gis nga bu Dubaï amee ñaari laaf di naaw, par exemple waa am na benn pays, def naa Russie la, non, Portugal, ñoom bi ñuy dem, non, Suède, ñoom dañu présenté benn picc la ñu exposé que ñoom seen réew maintenant am na ay laaf ba commencé ba décollé na. Donc li leen dese mooy laaf yi yëngatu pour ñu gën a jëm kaw. Ñun ay daxaar la ñu yóbbu ak ay buy te demandé wu ñu investisseurs yi ñu ñëw def fi ay unité de production. Gis nga maam, bu ñu nax suñu bopp. Gis nga bu ñu ñëwee nañu sell jikko yi, bàyyi yàq gi. Bu ñu comprendre woon la am ca Dubaï, délégation bi dem yépp du dem Dubaï.
Masu dafa am lu dafa wax lu am solo. Foire jëndax jaay la, exposition da ngay dem pour jaay la destination Sénégal. Boo ko jaayee nag, dina tax investisseurs yi sawar a dikk fii ci réewum Sénégal. Loolooy exposition, jaay li nga xam ne mooy destination Sénégal. Alors Birahim Diadji Touré, dañ daan wax Sénégal sera comme Paris bu ñu gënee nekk xale l'an 2000, waaye fii mu nekk noonu Sénégal comme Dubaï lañu wax.
Xam nga, ñu ngi tooñ waa Dubaï sax, parce que mbir mi du Dubaï, Dubaï, Dubaï. Mais dafa am, damay fàttali bi mbas mi di tàmbali, président de la République dafa indi woon lu ñu woowee challenge Kagame. Man, Dubaï sori na, je vais dans un pays africain, le Rwanda.
Rwanda.
Demal Kigali, ci nga xam ne génn nañu ci bitim, dem bitim réew, ci réewu Afrique yi. Kigali, xam nga sori na, muy bokk ba léegi ci Afrique sowu jant. Mais demal Côte d'Ivoire, Abidjan, demal Abuja ci Nigéria. Maanaam Dubaï pour man sax di xëccu ba foofu sori na, ndax li nga dendal wala dëkk yi nga dendal, ci bu dee ci wàllug set, ci wàllug doxalin, ci capital fa ñu nekk ak dëkk yi nu ñu mel, boo ko bëggee comparer, mën nga seet au moins nga xaw leen a jege. Dakar salte na. Loolu moom président soxlawul muy dem ba Dubaï di ko wax, mënoon na ko waxaat fii, ndax indi woon nañ fi ay projet wala programme zéro déchet, zéro lii, zéro lële, waaye loolu yëpp ba léegi àgguñ ci zéro, ñu ngi ci ay milliers. Muy ci lu jëm ci wàllug abri provisoire ci école yi, lu jëm ci wàllug encombrement, lu jëm ci wàllug tali yi. Jarul ngay xool tali yu jëm ci terre de dugal ci koñ yeeg koñaan yi. Cité kër góor gi soriwul fii nii, boo fa duggee balaa nga fay génn, bu dee oto nga yore, mais boo moytu sa yaram yëpp dina muuti, parce que tali yëpp benn tali baaxatul. Al li ngay comparer sa bopp ak Dubaï, nga xamee ni ñoom ci zéro la ñu génnee, ils sont partis de zéro, ci désert la ñu tàmbalee. Di defar bay créer ay île, di créer réew yu Émirats yi. Lan la ñuy def? Dañuy ñëw fekk foo xam ne dara newu fa, wala foo xam ne am ndox kese la, ñu teg fa suuf, sëkk ko ba mën cee tabax ay immeuble. Ba tey bu ñuy wax ne ni immeuble bi gën a mag ci àdduna bi mu ngi foofu, c'est parce que dañ ko liggéey. Jarul ngay dem ba Dubaï, demal ci dëkk yu ñu dendal. Jéemal def comme na nga defoon bi ngay wax naan ni da ngay def challenge Kagame, parce que ma ngay raxas loxoom, mais jëlal def ko tamit challenge Kagame Rwanda, jël ko def ko exemple, wala nga jël Côte d'Ivoire ca Abidjan nga def ko exemple pour que Dakar mën a set. Tey encombrement bi ñuy wax du question marchand ambulant, encombrement yi du question mécanicien yi wala question menuisier yi ci biir koñ yi, c'est parce que teguñu leen ca fa nga xamee ne far lañ leen war a teg, mu doon ay centre commercial ñu ko mën a woowee noonu, wala ay centre d'affaires yoo xamee ni ñoom da leen leer ne bu ñu fa tegee seeni mbir, nit ñi dinañ ñëw ci ñoom. Mais bu nit ji ñëw ci ñoom, day fekk ñu am yoon wu ñu mën a jaar. Tey boo yóbbee mécaniciens yi Diamniadio, te ci diggante Dakar ak Diamniadio balaa nga faa àgg mu xaw a compliqué, mais ñu bari dañ naan ni soxla ñuy dem Diamniadio en tant que mécanicien, parce que su ma fa demee dootuma amati clientèle. Su ma doon gagné 100 francs par jour fii ma nekk ci biir Médina wala fii ma nekk ci cité Damel, mais su ma demee Diamniadio dama fa am sax juróomi dërëm. Donc il faut que ñu créer les conditions pour développement boobu d'abord doon loo xam ne day visible, du yem ci ay chiffres 5000 milliards de budget wala 5000 nangam, mais day doon loo xamee ni boo duggee ci dëkk bi ne ah attention, dëkk bi soppeeku na, dëkk bi set na. Mais dox jël leen seen téléphone portable wala ngeen xool ci yenn dëkk yi nga xamee ni Afrique la ñu bokk, nañu mel, comparé ko ak Dakar. Jarul dem ba Dubaï.
Jarul dem ba Dubaï. Jaajëf Birahim Diadji Touré, rédaction baa ngi lay xaar.
Waaw, incha Allah ñuy fas yéene.
Ayca ayca.
À part rédaction.
Le député du peuple, rendez-vous 13h ci 89.7.
Waaw, 13h incha Allah maam. Xam nga ndeysaan, suñu pratiquement suñu président dong moo dem Dubaï.
Moom rek moo dem Dubaï.
Suñu président rek moo dem Dubaï.
Ñu des dañoo yóbbante.
Ñi des ñëpp seen ay quelques ndaw ñoo leen fa kii. Maam, bu ñu jëloon île du Saloum kese doy na comme exposition bi am Dubaï.
Rek doy na.
Mais nag dañuy def na golo ga de, na golo ga defoon na ba mu taxawee.
Avion bu bees faw ñu wane ko.
Xam nga golo daa taxaw ci seetu. Jékki-jékki ni ba dee.
Xam ñu nag ba dégg lu muy signifié.
Day ñaaw wala dafa rafet. Nax sa bopp, nax sa bopp ba dee itam mun na cee am. Xam nga suñu terre bii dëkkee tawte chaque année. Maam, bu ñu ko ñimee wane ci exposition, ci aéroport boo xam ne boo wàccee métro moo lay déplacé fii yóbbu la beneen terminal. Nga xam ni métro fowukaay la fa, yow nga am benn terre bii nga xam ne dawagul, chaque année mu sangu. Li may wax naan suñuy 1000 milliards duñu ko soppi ay ferraille. Waaye bu ñu ko yóbboo Dubaï pour exposer ko, nga xam ni comprendre ñu la am Dubaï.
Doy na waar. Jaajëf ay ca Pape.